Médecin.
Ñoom dañoo war a xam dans un premier temps ne ñoom ay père de famille lan, ay mère de famille lan, ay citoyen lan comme ñëpp. Du état bi mooy ñëw la plupart ci hôpitaux yi di faju, mais ñun Sénégalais lambda yi ñoo fi ñëw di faju. Donc bu fekkante ne dañuy grève, def bras de fer avec état bi, li metti population bi la jëm.
Li nga xam ne moom lañu nemmeeku ci wàllu paj mi daanaka moo nekk si yenn secteurs yi. Bachir Diarra jàpp ne boo gisee loolu mu am, dafa fekk ne dafay digle bari ci biir campagne électorale yi, te politiciens yi saa yu njëlee nguur du ñuy faral di sàmmonteeg seen kàddu yooyu lee.
Tey soo gisee gars yi, secteurs yi bëri di dem grève, tout est dû ci campagne yi la, parce que biir campagne bi promesse yi dafa bëri woon secteur bu nekk. Moo tax heure yi nit ku nekk muy yëngu pour ñoom état bi mbuur buy toog nii, suñu toogee rek nañ doon régler seen problème rapidement. Ndax xawma état bi moo munul wala nit yi ñoo yàkkamte.
Jamono ji nag nguur gi ak médecins yi dañoo war a teg ci suuf li nga xam ne moo di xëccoo bi, fexe toog waxtaan. Loolu di xalaat bu tukkee ci beneen patient bi nga xam ne ñu ngi dajeek moom ci hôpital bi lee.
État bi tamit nga xamante ni c'est le père de la nation, moom tamit war naa mën a def benn effort boo xamante ni dina bàyyi xel bu baax a baax ci population bi. L'un dans l'autre, kum si mënta doon na xam ne mi ngi lor la population bi.
Mot d'ordre de grève nationale bi nga xam ne SAMES moo ngi koy amal jamono ji, topp nañ ko bu baax a baax fii ci Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, li wokk waa Ziguinchor moo xur itam waa Thiès. Foofu tamit nit ñi fajuwuñu tey ji ndax grève waa SAMES bi. Daanaka urgence rek la ñuy jël. Cheikh Anta Diop.
Fii boo duggee ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ci service yu bëri daanaka docteur yi, médecin yi kenn liggéeyul, ñoom ñëpp ñi ngi ci gerew di gerew bu waa SAMES sumb. Daanaka fii ñëpp ko topp. Mariama Sissoko Sow di chef service administratif et financier bu hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès.
Grève la boo xam ne médecins yi ñoo koy def, bu war a jël 2 fan. Commencé nañ ko tey, te médecins yi seen rôle dafa primordial ci secteur, parce que ñoom ñooy def consultation yi, ñooy def aussi acte opératoire yi. Bu ñu téye banqué seen loxo rek, forcément dinañ ko yëg. Genn wàllu médecins yi ci biir hôpital bu ñu liggéeyul sax, hôpital bi dina sooxe asumaak bu trois quarts yi toogee ne ñoom dañuy grève, dina metti trop.
Kii di docteur Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, nekk chef service urgence, moom mii de nee na am na ay pexe yu ñu jël ba urgence yi ñi am tawat yu jéggi dayoo ñu ngi leen di jël fii ci urgence.
Ñun suñu urgence bi dafa doon urgence boo xam ne dafay fonctionner 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Donc maanaam ñun urgence amul taxaw. Kon boo déggee urgence rek moom amul pexe. Grève ak ñàkk grève lu mu ci mënti doon, ñu ngi toppatoo patient yi.
Waa SAMES nee nañ gerew bi am na ay poñ yu bëri yu ñu teg ci taabalu gouvernement bi, waaye nee na du kenn ku ci jéem a indi saafara.
Ne wax nañ ci recrutement, wax nañu aussi ñu xoolaat payooru bu ñu demee à la retraite, wax nañu aussi pour ñu xoolaat couverture maladie universelle, pour ñu def ko, pour ñu mise en œuvre bi daal, ak yeneen ak yeneen.
Way tawat yu bëri dikkoon ci l'hôpital bi fii de la ñu yëgee gerew bi, ñu ci bëri de wàññeekuwaat ne gerew bii de daf leen a bett. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, grève bi yemul foofu rek ci wàllum paj mi, njàng mi tamit soxe, ndaxte ñi di waa SAES, di syndicat bi mba jàngalekat yi nekk ci daara yi kaw yi, ñoom tamit sumbu grève 2 fan ngir sàkk ci nguur gi mu daal di xoolaat seen nekkin ak tamit la ñu déggoon ñu daal di koy xaatim. Di grève boo xam te ne nag jur nay jafe-jafe ci université Alioune Diop bu Bambey. Njàng mi tey amu fa, lépp taxaw. Leeral yi Babacar Diouf.
Yenn étudiants yi dañoo delluwaat seeni néeg, ñeneen ñi toog ci suufu garab yi di réviser seeni leçon. Professeurs yi dañu leen a bàyyi ak amphithéâtre yi. Ñoom de dañ ne duñ faste xànc ak morom ma, duñu jàngale benn yoon ci biir amphithéâtre yooyu. Docteur Malick Touré moo di chargé communication SAES section Bambey.
Aujourd'hui à l'université Alioune Diop, cours amul, enseignants yi jàngalewuñ, amul soutenance, amul benn activité pédagogique et même les activités administratives muy réunion yeeg yëpp dañu ko dakkal.
Jàngalekat yi nag li ñuy ñaawlu mooy gouvernement bi respecté wul engagement yi mu jëloon ci ñoom, wante dafa mel ni fulaalu leen benn yoon.
Accord yi ñuy xaati moon signé ko ak ñoom, te li ci ëpp solo ci accord yooyu mooy ba léegi suñu collègues yi nga xam ne dañu génn àdduna, seeni njaboot mënaguñoo jot seen pension de retraite comme ni ko accord yi waxee woon. Te foofu li ci mat a leeral mooy li war enseignants yi ñu ngi koy def, ñu ngi cotiser chaque mois, te aussi yokk nañ seen heure yi ñu war a jàngale. Beneen bi te mu rusloo wax dans une république mooy décret bi waral coow li te ñu ne réer na. Ñoom ñi nga xam ne ñooy introduire décret nag nañu ko dugalaat dans le circuit, ñu signé ko le plus rapidement possible. Coordination SAES bi nag bu nekk université Alioune Diop mu ngeen naqarlu encore une fois tekki tekkaaral bi ministre de l'enseignement supérieur nekkee te teewu koo wër ci télé yeeg rajo yi di wax enseignement supérieur duñ ko gérer ay wax, dafa sérieux.
Avant professeurs yi, étudiants yi ñoo njëkk a yëglu di ñaawlu ñàkk sàmmonte kàddu gi nga xam ne ministre de l'enseignement supérieur ñàkk nag sàmmonte kàddoom bi mu fi ñëwee Bambey.
RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, lu ni mel tamit moo am ca université Gaston Berger bu Ndar. Foofu tamit tey en fait dañoo tëjee njàng am fa. Li ko waral mooy grève bu waa SAES. Déglu ngeen ci sunu xibaaru français yi kii di Mouhamadou Ba, bokk ci SAES, banqaas ba nekk foofu la ca UGB. 1 heure tegal 9 minutes ca Grand Théâtre ak Théâtre Sorano.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di dàq yu ñuy dàq ay liggéeykat ay weer a ngi nii ak nguur gu bees gi ñëw. Ñu bëri nag ñu daal di leen di wàññi ca fa ñuy liggéeyee. Loolu nag di wéy. Li ci mujj nag mooy Grand Théâtre. Foofu nag am na lu toll ci 23 liggéeykat yoo xam te ne direction générale ba jël na dogal ne daf leen di dakkal, da leen di arrêté, kon doot ñu liggéeyati. Di loo xam te ne nag métti na lool liggéeykat yooyu. Nee nañ nag loolu du ñu toog di seetaan, dañoo fas yéene jug xeex ndaxte tegul ci yoon. Salimata Aw.
Ci ndorteel la directeur général bu Grand Théâtre départ négocié la tegoon ci table bi, maanaam xool nu ñuy waxtaanee ba ñu jox la koppar nga dem. Wante bu ñu sukkandikoo ci Salo Diop, di ñu xamal ni lu ni mel liggéeykat yi dañ koo dàq ndax koppar gu ndaw gañ leen proposé woon.
Dañoo woo temps yee passé ne ñoom dafa am benn service bu fa ñëw defal leen audit. Bu mu defee audit, wax leen pour ñu wàññi. Léegi pour ñu wàññi nit ñi. Mais ñun liñ ci gën a yitte, dañ leen a jox leen rapport. Mais nangu ñu génne rapport bi. Ñu daal di tëbaat foofu, directeur bi woote ci salle bi, daal di lim ne 39 personnes, 29 personnes dañuy dem. Suñu demee da ciy tegaat 17 personnes. Man 20 mois moo ma desee ma retraité. Man amul lu nga xam ne dama koy lenn lu ma ciy ragal, loo xam ne damay ragal a wax wala ma koy kiyante. Lii dëggul dëgg, du yoon, tegul fenn la tegul.
Ca noonee nag la daldi jox ab lettre licenciement 23. Loolee nag la liggéeykatu Grand Théâtre yi ni teguwul benn yoon ci yoon te duñ ko nangu.
Dafa ne woon 30 personnes lay yóbbu. Bu paree ci 30 yi, yóbbuwaat 17 personnes. Léegi nag 23 personnes la génneegum seen kayit joxe, moom la génneegum. Te li ci gën a garaaw mooy ñi koy conseillé loolu, ñenn ñi ngi ci théâtre bi.
CNTS moom jël yëf yi ni du bàyyi liggéeykat yi noonu, ndax fu xeex war a am dinañ ca ànd ak ñoom, ndax lii ñuy laaj dañ leen bëgg jaay doole. Lamine Fall, secrétaire général adjoint bu CNTS.
Conférence de presse, marche, tout est prévu, hein, tout, rien n'est écarté à tout. Paralyser théâtre bi, xam nañ ne seeni programme ni mel. Chaque daañu déposer préavis de grève parce que du ñu nangu kenn dem ñu koy remplacer par seen ay militants. Loolu la ñu bëgg. Waaw, loolu rek la ñu bëgg, du leneen.
Gannaaw 23 nit yi ñu dàq nag, liggéeykat yi nii jeexagut, am na ñeneen ñu ci topp, ndax ñoom nee nañ li ñu jàpp directeur bi daf leen bëgg dàq indi ay nitam, ndax nee nañ lii lépp politique moom moo ko lal.
Salimata Aw, laata loolu nag am na yeneen i liggéeykat yu ñu dàqee ci yeneen béréb lu ci mel ni port, ANASER, CDC, naka noonu tam ministère de l'énergie, du pétrole et des mines. Kon dàq nag mel ni lu xew jamono ji. Laaj bi di ne wàllum yoon lu ñu tëral ci nu ñuy dàqee ay liggéeykat. Leeral yi ci gëstu Boubacar Dieng.
Ñu dooree ko ak leeral jëm ci xeetu ko dàq yi am licenciement pour faute, beneen boo xam ne ñu ngi ko teg ci wàllum koomu ko entreprise bi. Ñaar yi yëpp nag, bu ci nekk code du travail dafa amul lu mu ci wax. Assane Ndiaye di inspecteur du travail.
Fekkee licenciement bi nga xam ni employeur bi dafa jàpp ni salarié bi moom moo commettre des fautes, su boobaa yoon dane ko bala ngaa licencier kenn da nga koy jox demande d'explication mu répondre. Su fekkee réponse bi mu la jox jàpp nga ni réponse bi dëgërul, su boobaa mën nga ko licencier. Te yow yaay choisir aussi ban type de licenciement la, parce que am na licenciement pour faute grave, pour faute lourde, pour faute simple. Su fekkee faute simple la wala faute grave, mooy faute boo xam ni dafa xaw a jéggi dayoo, yoon nee na la soo koy licencier aussi da ngay observer lu ñu tuddee préavis. Préavis bi aussi day dépendre ci statut salarié. Mën na nekk un mois de travail, 2 mois ou 3 mois. Mënoo xëy rek dàq ko du jour au lendemain. Su préavis bi jeexee aussi, yoon dane la da ngay fay indemnité de licenciement.
Ak si lum si manti doon, syndicaliste yi ñoom di ñaawlu yenn saa yi liñ dul ñàkk sàmmoonte ak yoon bu ñuy dàq ab liggéeykat. Papa Birama Diallo moo yor wàllum dialogue social si UNSAS.
Bu ñu demee ci article premier ci code du travail, daf ni État war na mën a fexe bépp citoyen mu jàppale la nga am liggéey, te boo amee liggéey mu fexe ba mu consolider ko, nga préserver liggéey boobu. Mais ñoom dañu ñëw toog, ñoom au lieu que ñu appliquer li nga xam ne mooy yoon, ñu fekk ñoo xam ne amoon nañu ay contrat, ñu ne léegi dañuy takkal seeni contrat parce que dañ leen recruter woon sur une base politique purement populiste, et cetera, et cetera. Loolu moo dul yoon, parce que contrat de travail boo ko amee ñaari yoon, ñetteel bi bu amee rek contrat de travail à durée indéterminée, lu ñuy wax droit commun. Te loolu moo am ci cas yi ñuy énuméré, yi ñuy coow yi yëpp, c'est que ñoom dañuy jalgati en tant que état, dañuy jalgati li nga xam ne mooy code du travail, droit du travailleur, ay droit yoo xam ni convention internationale moo garantir ñu ratifier convention yooyu.
Ba tey nag yoon dafa wax ni suñu waree jëlaat liggéeykat, ñuy njëkk a xalaat mooy ñi ñu dàqoon ndax ñàkkum koomu entreprise bi. Assane Ndiaye, inspecteur du travail.
Mooy lu ñu tuddee préavis da koy am, lu ñu tuddee indemnité de licenciement da koy am. Ensuite am na leneen lu ñu ko may loo xam ne mooy priorité d'embauche, mooy ni que yow mi ñu licencié pour des motifs économiques, pendant 2 ans entreprise bi su waree recruter ci poste bi mu la licencié, yow la war a jël, warul jël keneen ku dul yow.
Port autonome bu Dakar, ministère de l'énergie, du pétrole et des mines, ñu daal di fay gis ñu dàq ñu bari lool. Bi si mujj moo di ci commissariat à la sécurité alimentaire et à la résilience nekk ci ministère de la famille et des solidarités. Lii tax centrale syndicale yi di sàkku rek ñu sàmmonte ak yelleefu liggéeykat yi.
Boubacar Dieng, 13 minute tegu ci inaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci lu soxal pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale, kuréel gi di conférence des présidents dañ daje kan ci suba ba léegi. Li ñuy waxtaane nag mooy mbir yu leen soxal assemblée. Ci xibaar nag, ndaje boobu mi ngi jëm ci càmbaray projet de loi yoo xam te ne gouvernement ba da ko indi ci assemblée, naka noonu tam xool ñu ñuy doxalee liggéey bi ak tamit commission yi foofa ca pencum ndaw réew mi. Pencum ndaw réew mi sax, tey ci ngoon, kii di Thierno Alassane Sall, di député, njiitu parti bi di République des valeurs, dina fa dem ngir yóbbu fa benn proposition de loi. Moom nag li mu bëgg mooy ñu daal di neenal loi d'amnistie bi ñu fi voté woon gannaaw fitnay politique yi woon ci Sénégal diggante 2021 ak 2024. Moom député bi, lu mu gis moo di ne mbir yi fi xewoon foog nag dañ ko war a leeral, ñu xam dëgg fu mu féete. Ca Bambey, kuréel gi di Union du monde rural, ñoom di ñaawlu li fës ci rapport Cour des comptes ci ni ñu doon saax-saaxee alalu réew mi. Nee na nag loolu war nañ ko leeral te waruñu ko bàyyi noonu. Lépp lu ci war, gouvernement bi war na ca dem ba mët sëkk, bu ci daan dalee ak lu ci lu war ñu matal ko. Modou Diouf moo jiite Union du monde rural, ñi dëkk lay kàddoom ci micro Babacar Diouf.
Cour des comptes, rapport bi nga xamante ni génne na ko te mu fësal ay giraawaali lu xóor ak mbuxum yi nga xamante ni gouvernement bi génn moo ngi ko doon def, mu ngi doon amee ci jamono boo xamante ne nii waa kaw gi ñu ngi soxla woon am ndox mu doy te sell, mënuñu ko am, soxla woon ay bërëbu fajukaay yu fonctionnel te mënuñu ko am, soxla woon ay bërëbu jàngukaay yu doy te mënuñu ko am, soxla woon ay yoon yu baax te mënuñu ko am, waaye tamit ay brigade de gendarmerie pour seen sécurité te mënuñu koo am. Loolu nag moo ñu may ñu ne képp koo xamante ni sa loxo dafa laale woon ci giraawaale yooyu, li nga xamante ni moo war na jëm ci askan wi, ñu jël ko nguufaan ko teg ci loxo yoon, teg la ay sanction yu diis a diis ba kenn dootul xalaat jëf lu mel noonu. Ñu ñaax aussi état wu Sénégal muy wéy di wax dëgg sénégalais yi, waaye tamit woo ñépp ci ak booloo liggéey, ci persévérance, ci résilience, ba ñu mën a génn ci situation bu metti bi nga xamante ni njublang yooyu dugal nañu ci réew mi.
Nekkoon Modou Diouf jiite kuréel gi di Union du monde rural, di kuréel gi waxal baykat yi. Ci wax ci leneen jëm ci wàññi payoor yi nga xam te ne ñu ngi koy laam-laamee. Loolu nag dugguleet ci réewum Sénégal ñi xalaat wàññi payoor liggéeykat. Jamono Abdou Diouf jàmm amoon na fi ba nii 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 di loo xam te nag saa su amee nag liggéeykat yi taxaw nañ xeex ko. Pàttali keek Amadou Sabax Ba.
Dogal yi gënoon a tar ci nguurub Abdou Diouf bokkoon na ci wàññi salaire fonctionnaire yi 1993, maanaam 100 boo jël 30 yi. Waaye loolee mujjuta antu, ndax dogal boobee ba mu ko biralee rek taxoon na ñoom ñëpp jogoon taxaw ba mu yëngaloon réew mi, rawatina ñiy nekk ci syndicat yi. Ba loolee sax am lum juróon ci wàllum popularité Abdou Diouf. Moo ne de bi mu toogee ci bopp réew mi 1982, fonctionnaire yi seen salaire tegal nañ leen ci 3500 francs. 6 at après, geneenug yokkute goo xam ne gis nañ ko.
Maanaam 3000 francs yu ñu leen tegal. 1994 ñu nekkoon ci dévaluation bi dëgg, gouvernement socialiste bi gën a dolli loxoom, dolli leen 3000 ci seenu salaire, maanaam agent état yépp. Ki wuutu Abdou Diouf ñëw, Abdoulaye Wade, muy première alternance Sénégal, moom it ci noonee la doxalee, seenu salaire dolliwaat na ci 6294 francs. Loolu ci atum 2000 la. Ba tey régime libéral defaat na yeneen ñaari yokk 2002 ak 2005, bu nekk mu dolli leen 10 000 francs. Ñuy dox, réew mi metti. Président Abdoulaye Wade moom it jëloonu dogal ne day wàññi lii di salaire fonctionnaire yi, waaye loolee mujjul antu. Moo ne lam ci jublu woon mooy askan wi mën a am dund gu mucc ayib, maanaam lii ñu naan denrée de première nécessité yi mu yomb ci ñoom. Waaye gouvernement Ablaye Wade bi dafa mujjee tegg tànkam, ndax ñii di travailleurs yi dañoo taxawoon temm ne loolee du fi am. Macky Sall moom wàññiwul salaire fonctionnaire yi, waaye supprimé na yenn indemnité yi, teg ci tamit ak yokkute goo xam ne waa fonction publique gis nañ ko, rawatina ñi nekk ci secteur njàng mi, faj mi ak yeneen secteur public stratégique yi. Naam sax yokk yooyu mu def, ñi nga xam ne ñoo nekk ci mouvement syndical yi dañoo waxoon ne dafa tuuti, ndax dañoo gis ne dund wi day wëy di gën di cher, ba tax na ay grève yu bëri nemmeeku nañ ko ci régime Macky Sall. Fi mu toll nii nag, régime Diomaye Faye bi, ginnaaw bi ñu xoolee situation économique gu réew mi jéggi dayo, secrétaire général bu gouvernement bi xam na ne dinañ amal ay réformes yu bari. Ci yooyu la réforme bokk na ci wàññi salaire ñi nga xam ne ñoo nekk ci fonction publique bi.
Amadou Sabax Ba wax ci mbir moomu, kii xam leen nag mbirum wàññi salaire yooyu, wax ko suñu naataango yu RTS, mooy Mohamed Al Aminou Lo, di secrétaire général bu gouvernement, ne woon ay jamono directeur national bu banque bi di BCEAO. Laaj bi ne moom nu mën a seetaane ba loo xew, ndax yëgoon na ko wala yëgu ko. Li wérte wóor moo di ne ay waroo am na ci kàddoom ci mbir yi vaax bi. Kon am Al Amin Lo le Mohamed Alim Ba yóbbu vaar.
Al Amin Lo, gannaaw bi ñu publier rapport Cour des comptes, mu nekk ci opération de clarification di leeral rapport bi lu mu wax.
Kon nag weer yi jàll def nañ liggéey bi, am na lu ñu metti, am na lu leen metti. Nekkunu fi rek di xarab, danoo nekk aussi di wut ay solution, te solution yi amewuñ ko ci lu jub ak jubal, jub ak jubal ba nga xam ne kopparu réew mi ñu daal di koy yor ci neen ko war a yore.
Régime Macky Sall dafa piller finance publique yi, bu ñu sukkandikoo ci moom.
Ministre des finances wax na ko. Li xew day loo xam ne ni il faut que ñu dem jooyanti ko.
Question bi mooy ban Amin Lo mooy wax? Amin Lo bu Macky Sall wala Amin Lo bu Ousmane Sonko? Ndaxte ci 2019, ancien directeur général national BCEAO waxuloon lii ci situation économique réew mi, newoon na lépp nice.
Gis nañ ne 2019 réew mi alalam yokku na 6%, mooy téeméer bu ne 6. At mii ñu ne yaakaar nañ ne dana yokku 6,8%. Loolu nag dafa bokk ci taux de croissance yi gën a rëy ci àdduna. Booy xool li ñuy wax ndax ab dëkk ngi jëm kanam, ñun ñoo ëppale taux de croissance ci àdduna bi.
Beneen question bi mooy moom El Amin Lo fan la nekkoon bi régime Macky Sall di yokk dette bi?
Gaa léeg-léegi ñuy wax ñii fu nekkoon ban koy wax, déedéet. Yéen ñii seen kër, ku ci dem sa kër la xale ya denc ca kër ga, ku ko xam man ngaa ubbi sa gaal def ca la ngay def, ron lal nga dugal ca la nga cay dugal.
Kon nee na xamuloon, yëgu ko woon, et pourtant ci semaine boobu Amin Lo waxati leneen.
Personnellement, moi-même, j'ai eu à passer les messages qu'il faut.
Vous avez eu à le faire en tant que directeur national de la BCEAO.
J'ai eu à le faire En tant que directeur national de la BCEAO. Nous avons eu à lancer les alertes. Ça, j'ai eu à le faire moi personnellement avec les ministres concernés.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Ana Rocha lañ ci àndal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Xaaj Njogu.
Réewum Gàmbi lañ koy tàmbalee, ñoom ñuy màggal tey 60 at gannaaw bi réew mi moomee boppam.
Xew-xew bi nag dinañ ko màggal foofee ca Banjul di capitalu Gambie, ak ay série de défilé fële ca kur ca bërëb bi ñu naan McCarthy Square. Dinañ ci amal itam benn festival de musique le 18 février nag, tombé ak coppite régime foofee ca Gambie amoon ci weeru février atum 2017. Booba ab Adama Barrow doon prêter serment. Ñu daal di jeexal itam 22 at yi nga xamante ne ci la Yaya Jammeh nekkoon ci boppu Gambie. Moom Adama Barrow dañ ko mujjee falaat atum 2021 ngir mu amal ñaareeli mandat foofee ca Gambie. Bokk na ci bilan bi, nee nañu lu positif lu ñu nemmeeku Foofee di liberté d'expression bi, liberté d'association, waaye itam jàmm gi foofee ca Gambie. Waaye nag am na itam ay ponk yoo xam ne des na defaraat, yu ci mel ni ñàkkum opportunité économique, waaye itam ñàkkum transparence jëm ci anam yi nga xam ne moom la ñu yore ressources publiques yi.
Dem ba réewum Togo, foofu nag kuréel gi saytu wote ya di CENI daal di ne génne résultat yu njëkk yu élection sénatoriale yi ñu fa doon amal.
Ci 113 sièges yi ñu doon xëccoo ci Assemblée nationale, parti au pouvoir bi am na ci 108 sièges, mu di ab majorité kon bu écrasante. Parti yi nga xam ne nag ñoo bokk ci kujje gi nag bokkuñu woon ci boobule élection. Leeral yi Soda Thiam.
Résultat boobee nag dafay daal di garantir Faure Gnassingbé daal di des ci boppu gouvernement bi bu fekkee nag installé nañ Sénat bi. Mu nekk président depuis 2005, gannaaw ba mu wuutoo waajuram bu góor di Gnassingbé Eyadema. Moom nag boo defu ndànk dina tee réew mi ci loxooma. Ci noonee nag parti de l'opposition bi di Alliance nationale pour le changement, naka noonu Force démocratique pour la République, ñoom nag dañoo daal di boycotté élection yi, ne dañoo gis ni ay élection yu ñu nar a luubal la. Ñu fàttali nag ni élection yooyu ñi ngi ko daal di amal ci cadre réforme constitutionnelle bi amoon ci weeru mai atum 2024, bi nga xamante ni nag daf leen doon yóbbu ñu jàll ci régime parlementaire, daal di supprimer élection wu président bi ci suffrage universel. Fi mu nekk nii nag, chef de l'état bi, député yeeg sénateurs yi, ñoom ñoo koy daal di fal ci ab congrès. Lu jëm ci pouvoir exécutif bi nag, loolee mbirum premier ministre la mi nga xamante ni dafay nekk leaderu parti majoritaire Assemblée nationale. Parti d'opposition bi nag ak ay organisation société civile yu bëri, ñoom rafetluwuñu réforme boobee nga xamante ni lenn taxu ko jóg lu dul may Faure Gnassingbé daal di des ci bopp nguur gi. Te moo ni de bu fekkoon wëyal nañ ancienne constitution bi, mandat bu mujj la naroon a am. Camp présidentiel bi nag ñoom dañoo daal di justifier transition boobule ni dafay gën a dooleel li nga xamante ni moom moo di seen représentation politique, waaye itam moderniser seen ay institution.
Jërëjëf Soda Thiam. Ñu daal di wutali Côte d'Ivoire. Foofe nag kii di Charles Blé Goudé mu ngi yëkkatiwaat ay kaddu ngir sàkku ci nguur gi mu daal di ubbi ab dialogue politique 10 weer dong des laata élection présidentielle bi ñu fa nam amal. Mu yëkkati yoole kaddu nag jamono bi nga xam ne kuréel gi di Congrès panafricain de la jeunesse et des peuples doon organisé ni ki démb altine foofee ca Abidjan benn ndaje ak moom. Ñu déglu ko moom Charles Blé Goudé ci micro Gobia Yabi ca Abidjan.
Nous, opposition, avons demandé un dialogue.
Waaw, ñun opposition ñaan nañ ab dialogue politique ndax ñu mën a waxtaanee lépp lu jëm ci élection yi di ñëw, ñu teg lépp ci table bi waxtaanee ko. Loolu rek lañ ñaan, waaye gis nañ ni ay ñoo xamante ne mën nañ leen wooye ay faiseurs d'opinion, ñoo xamante ne dañ toog pour dox ci xelu nit ñi. Foo leen fekk ñuy toog ci plateau télé yi di yàq deru opposition bi, di wax ni opposition bi ñoo fi nekk di xiiroo ko ŋaayoo. Ma leen di xamal ni ñooñ di yàq der opposition bi du dañoo ragal moo tax ñuy ñaan ab waxtaan. Déedéet, dañoo gës suñu ginnaaw, gis li xewoon ci dëkk bi yépp, moo waral tey ñu jiital waxtaan. Ndax boo xoolee bu baax, amoon na fi ay xiiroot ŋaayoo 2002, 2005 ak 2010, ba feteli sax jot a tàkk pour mën a forcer lii di ancien pouvoir bi signé di ay accord bitim réew. Ñun nag duñ ko def. Ñiy toog di woote waxtaan, nangu waxtaan, ñooñu duñu faible yi. Ñooñu sax mën nañu wax ni ñooñu ñooy borom kàttan yi dëgg. Te loolu sax du samay kàddu, Houphouët-Boigny la moo ko daan wax. Moo tax may woote ñu delloo si waat seen xel, créer cadre boo xamante ne nañ mën a toog waxtaan, teg lépp si table bi, même sax yi nga xamante ne boo ko yëkkatee nit ñi mer, ñu waxtaanee ko.
Convoquons et adressons toutes les questions, même celles qui fâchent.
Xanaa dañuy wëy wax ci mbirum njiitu jàngu bi ci àdduna bi, Pape François, nga xam te ne jamono bi dafa rentré hôpital, waral sax ba Vatican daal di neenal yëngu-yëngu yi mu waroon amal ci njeexitu lay bés bi.
5 fan ngi nii kii di Pape François mu ngi ñu hospitalisé ndax ab infection respiratoire. Bokk na ci xew-xew yi nga xam ne war na ko amal week-end ji, mooy ab audience jubilaire boo xam ne samedi la waroon na am, ñu daal di ko annulé. Naka noonu messe bi nga xam ne moo waroon am dimanche bi. Loolee bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu tukkee foofee ca Vatican, ñu daal di ko jëlee ci suñu naataango yu AFP. Ñu daanal xaaj njógu ak xibaar bi ñeel aada. Doomu Guinée bi di Queen Rima, nekk woykat, nekk itam fecckat, moo mujjee jël prix découverte RFI 2025 bi. Moo nekkoon nag ñetteel bi yoon mu nekk finaliste ci bile concours nga xam ne ren woykat Bi di Angélique Kidjo moo ko jiite woon. Ñu fàttali rek ñun itam amoon nañ mbër ci concours bi, bokkoon ci 10 finalistes yi di Saxaat Sarr. Prix bi nag gën nañ ko am depuis Marema Fall atum 2014.
Ñaanal Sénégal rek beneen yoon, incha Allah ñu jël ndam li ci prix découverte RFI. Ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbali ak waajalu CAN U17 yi, Sénégal di bokk ci benn tournoi ci réew Maroc.
Tey lay jongante sax nag, jonganteem bu njëkk ak Zambie. Lu tax ñu soobu ci googule tournoi, Sore Thiam jot na ci sax waxtaan ak kii tàggat U17 yu Sénégal.
Mu di ab tournoi xarito boo xamante ni dafay jëm ci wàccaay jëm ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel U17 yi, waaye itam tournoi la goo xamante ni bu am solo bu ñu sukkandikoo ci ka nga xam ne moom mooy tàggat gayndek U17 yi di Pape Ibrahima Faye.
Donc ñetti match la, tournoi bu mag la de. Dañuy jàpp ne daal jongante la ñuy def daal, mu xëccoo. Ku ñu mun di booleel nag, yow adversaire nga, dañ lay jël au sérieux. Ragaluñu kenn nag, waaye xeebuñu kenn. Donc daal di rafetlu bu baax tournoi bi ni mu amee, parce que dafa bokk ci waajtal bi, waajtalu li ñuy wax Coupe d'Afrique bi ñu war a football yi. Ñun ak sunu naataango yu bëri danañ nekk 16 équipe ci Coupe d'Afrique bi.
Mu yokk ci ne tournoi boobe itam dina nekk bu am niveau, ne équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a bokk yépp ñi ngi ci rendez-vous CAN U17 2025 bile.
Coupe d'Afrique bi mu nga war a amee fii ci Maroc. Donc ñëw fii Maroc, football ci terrain yi, dund tuuti ci climat bi nga xam ne mooy climat marocain bi, lu am solo la. Donc pour ñun ñi nga xam ne ñoo yor xale yi amagul 17 at. Xale yi tam ci seen bopp lu am solo la, expérience la, maanaam li ñuy wax jàngat ak looy dund lu am solo, parce que da ngay xam yeneen ni caada yoo xamee ni nii ñii ña nga dëkk ba ca Afrique bi ñuy wax Afrique australe, mooy waa Zambie yi, ñii ñi nga dëkk ci Afrique bi nord, waa Maghreb bi muy waa Égypte ak waa Maroc. Di ñoo xam ne ni nag vraiment jox nañ football ak xam bu baax, parce que fekk nañ fi installation yu mucc ayib yoo xamee ne nii daal ku buggul football, ku buggul tàngat yaram ci say gune doo ko defar daal.
Sénégal nag ci tournoi bi dina daal di dajeek Zambie, bu ci jógee laaleek Maroc, daal di jeexalee ak Égypte. Ñu fàttali nag ni Sénégal mi ngi nekk ci poule C bi ci lu jëm ci CAN U17 gi nga xamante ni ñi ngi koy amal 30 fan ci weeru mars jàpp 19 ci weeru avril ca Maroc.
Ci tout tànk yi ba tey ji, FIFA ak waa direction technique nationale am nañu lël wu ñu tijji tey ji, ëllëg lay jeex, ngir fexe naka la ñuy def ba académie football yi ak école football yi bokk mennum naal ngir tàggat gone yi ci wenn xeetu tàggat ba ñu mën a doon ñuy maase ci bu ñu màggee. Seen njiit la di David Paul Hels, moom moo jóge ca FIFA ñëw. Jot ngeen ko dégg ci wàllu français la mu ca wax. Gars yi ñu ni danañu lël waxtaanee programme yu ñuy nas ngir seet ba tàggat gi ñuy tàggat école de football yi méngoo ak tàggat gi gone yi bu nu màggee bi ñu fekk ci académie de football yi, ngir bu nu màggee ci noonu daje ci équipe nationale mu doon wenn xeetu football, maanaam nu bokk benn abajada ci football bu ñuy jàng ñoom ñëpp ak fu mu mënti nekk, ba bu ndajee ci équipe nationale yi tëri wi doon tëriwin woo xam ni wu yomb la doon as njóog.
Am Diop joxa Njaay.
Waaw kay.
Lay doon bu boobaa.
Xarkal.
Jaajëf yi wéy ba léegi wax léegi ci football tubaab yi ak match retour barrage Ligue européenne des champions.
Ñoom jàng nañu ba mokkal, fi mu toll nii dañoo tari. Ñi jot a mokkal ñoom tari nañu ba noppi, xaar ñi nekkoon ci nafar gi. Ñooña mooy AC Milan day digganteem ak Feyenoord, dañuy xool ndax danañu mokkal ba mën a fekk ña qualifié. Ñii itam dana bokk ci nafar gi tey jii, muy Benfica ak waa AS Monaco, Bayern Munich ak waa Celtic Glasgow, Atalanta de Bergame laale ak waa Club Bruges. Ëllëg danañu ko yeggali. Équipe bi yoree raw gàddu gi di Real de Madrid daanaka jàngutoon ay téeréem ci jongante yi ba ñu ca nekkee, moo taxal ñu dugal ko ci nafar gi. Moom ak City ñooy daje. Ñoom ñaar ñëpp nag ay équipe la yu am taxawaay ci Afrique, waaye ci gile Champions League dañu ci am ay gàllankoor ba tax nu soobu ci baraas yi. Ëllëg danañu seetali ndax ca ale ba Real moo dooroon 3-2 anglais yi ca Angleterre. Léegi anglais ñooy ne fekk ca Espagne, loolu ëllëg lay doon. Paris itam dina ca dajanteeg Brest, waaye Paris moom mooy fekkoon Brest dóor ko 3-0. War ko dalal ca Parc des Princes. Kon foog naa ne foofa.
Match yi neex la.
Bëre bukkeeg moom lay nar a doon.
Ah, dina kii waaw, Paris Saint-Germain moom je pense que moom.
Moom war naa Waaye
leer moom leer war naa mën a qualifier. Mais bee moom dara leeragul. City Real moom dara leeragul.
Dégg naa nag ci wàllu caada ngay waxtaanee ak aana ngeen di wax ay prix Prix RFI.
RFI. Découverte RFI.
Xanaa yéen du ngeen def prix découverte RFM?
Waaw, war na mën a nekk de.
Ah.